Ñoo bëri caaxaan. Benn doomu junior laa dégg muy wax ak taalibe yi, waaye buy wax ak taalibe yi day mel ni que ne moom moo leen jur. Waajooju di ngeen ko xam te mu tàng xol rek. Waajooju dama gis benn vidéo bu mu def, waaye nag am beneen tijaan di ko reprendre. Lan lay ñaawlu? Nee na ay jigéen yoo xamante dañoo sol tenue koskaas, nee na toog ci rawdu Serigne Babacar Sy di photo wu foofu noonu. Muy ñaawlu loolu, mu ne foo xamante ni béréb la boo xamante ni da nga fa war a defaroo, waroo fa ñëw mel noonu. Ban béréb lañu war a defaroo? Béréb boobu noonu nan lañ fay defaroo? Béréb boobu noonu la fa Yàlla santaane, yéen defoo leen ko fa. Da ngeen a ñëw tabax bàmmeel bi, te tabax bàmmeel lislaam daf ko tere. Ngeen ñëw taaral bàmmeel bi, décorer ko, loolu lislaam daf ko tere. Léegi ngeen bëgg nit ñi ñëw toroxlu foofu noonu, loolu mënte ne. Ba pare waa ji maa ngi ko dégg muy wax mu ne nit ki dafa war a ñëw foofu noonu julli ñaari rakkaam, ñaan Yàlla foofu noonu soxlaam, ndax foofu bérébu nangukaayu ñaan la. Ku leen wax ne bàmmeel dañ fay julli? Armeel kenn waru faa julli. Jàkka du fekki armeel, armeel du fekki jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laana allahu alyahuda wa nasara, Yàlla rëbb na ak yahud yi ak nasaraan yi, ittaxadu qubura anbiyaihim masjida. Ñoom de dañuy jàppee seen bàmmeelu nit ñu baax ñi wala yonent yi jàkka. Ñaari riwaay yooyu yëpp ñëw na. Benn bi dafa wax ne ittaxadu qubura saalihihim masjida, dañoo jàppee seen bàmmeelu nit ñu baax ñi jàkka, moo tax Yàlla rëbbu leen. Léegi yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere tabax bàmmeel, léegi ngeen tabax bàmmeel bi ba pare, léegi ngeen bëgg nit ñi ñëw ñu toroxlu foofu noonu. Te bàmmeel su fekkoon ne da ngeen ko bàyyi comme ne ko lislaam santaane, ni kon nit ñi dinañ fa mën a ñëw toroxlu, xam ne fii kat nit moo fi tëdd, te tamit ñun dinañ ko fekk si. Waaye bàmmeel boo xamante da ngeen ko karole, def ci ay làmp, décoré ko, naka la nit di yëgee ni fii bàmmeel laa taxaw? Déedéet. Moo tax ñu fay taxaw di sinap, di photo woog def yu nekk, parce que dootuñu ci waarooti. Bàmmeel lan lañ ko war a def? Mooy dañu war a gas nit ki, jal ko suuf ba mu xaw a jóg tuuti, mi ngoog. Waaye kenn warul waxul ne nga ñëw nga tabax foofu noonu, déedéet, taaral ko. Kon encore une fois, yéen yéenay faute bi. Taalibe yi defuñu dara, yéen a tabax bàmmeel yi, taaral ko, def ci lu nekk, def ci ay làmp, def ci ay sànnikaayu xaalis. Moom moo tax taalibe yi ñëw jàpp ne comme seen salle la, comme seen kër la. Mi ngoog, bàyyi leen seen caaxaan yi, dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Xam naa nag sama vidéo bi dina bëri ay saaga, waaye man moom miis naa saaga yi. Mi ngoog, sufiyanke moom amul lu dul saaga, saaga wala da ngeen a contre mag ñi wala nangam wala nangam. Mi ngoog, waaye loolu du ñu teree wax dëgg. Yàlla subhanahu wa taala nee na alxaqu min rabbik, dëgg ci sa borom la jógee. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye bu ñu gisee ay caaxaan dinañ ko leeral.